Te léegi soo xoolee texte bi, ñu bind ko ci arab, bind ko ci luxa ibriya, koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu économie foofu ci Israël, nee na nit ñu bëri commencé nañ di bàyyi Israël, nit ñu bëri ñu ngi génn biir Israël di dem. Nee na loolu xayru masbuux ci taarix Israël, ba Israël de Israël ba léegi ni nit ñi la génne di dem, loolu mosta am, mosta am. Ñu bëri ñu ngi def loolu pour aar seen njaboot yi, ndax yow fu ne boo fa nee ba ak ñoom, anytime sa kër missile mën na faa wàcc. Moo tax ñu bëri ñu ngi génn Israël di ànd ak seen njaboot yi. Ñi nga xam ne ñoo fa des sax, nga xam ne demuñ, yash'uruuna anna al bilaad alal wasaki inhiyaar, maanaam ña fa des te demuñ sax, ñoom liñ gëm mooy Israël ci tas la jëm. Israël mii mu gis ci tas la jëm, parce que Israël ñi ko wër yëpp dafa noonu ak ñoom, ñi ko wër ñëpp dafa noonu ak ñoom. Fu ne Yaman a ngay def luñ man, Iraq ngay def luñ man, Syrie ñi ngay def luñ man, Iran a ngay def luñ man, Lubnaan ñi ngay def luñ man. Moo tax mu ne ni nit ñi la génne di dem xayru masbuux, te ña fa des ak a bon ñu ngi gëm ne Israël mi ci tas la jëm. Nee na xad nasaa rubu'u sukkaan daaxiliya Israël ci boppam, boo xoolee koota dëkk ba, ñëpp génn nañ, ñii ñàkk nañ seen liggéey parce que compagnie yu bëri dañ tëj, ñii ñàkk nañ seen kër yi. Nee na siyaaxa nag moom wasalat ila sifri, touriste Israël ni mu daan bëri touriste, nee na fu ne zéro la, kenn dematu fa pour affaire touriste, parce que touriste yi ci place bu dal la ñoo dem, te Israël moom ku ne xam ne dalul. Xeex nañ 10 at, 12 weer, xeex nañ 12 weer, liñ bëgg mënuñ ko am, te fu ne nii xeex bi day continuer. Waaw, Zahra Cissé, ñu ngi laa nuyu bu baax nga ne waaw, li opposition Israël bi wax, loolu laay tekki. Soo gisee ba léegi attaque wuñ Amérique, mu ne Amérique attaque wuñ Iran, mu ne Amérique moo bañ, loolu laay tekki. Kon bu neexoon Amérique, xeex bi jeex na ca Gaza bu yàgg, waaye nañ dem rek, xeex bi ñu koy xeex mën nañu continuer de. Soo déggee Haasim Safidine li wax ci suba, nee na ñoom xeex bi ñoo ko moom de, xeex bi seen xeex la, xeex bi seen xeex la. Te fu mu nekk nii 80 missile ak juróom la Hizbullah sànni gannaaw bu Haasim Safidine waxee ba pare. Israël sànniwaat na foofu ci daaxee juróom yi fi ñu wax ne fa la seen kilifa ne, sànniwaat na fa léegi ay cong. 24 hours yi li mu fa sànni ci song mën na 60 yoon, 60 yoon. Waaye terewut fu mu nekk nii waa Israël ñu bëri ngee daw, dafa fuñ làqu, ñu bëri ngee daw, parce que Hizbullah liñ sànni suba nii lu bëri dafa daal dal ci tabax yi, am na ay blessé comme ñoom li ñu wax. Daa xam nga xibaar yi foofu duy leer, waaye dana gën a métti si ñoom de, dana gën a métti si ñoom bu baax a baax a baax.
Alima Canal 14 bu Israël moo publié lii ngeen gis. Nee na daal ñi nga xam ñoo nekk liste bi nga xam daal moom ñoo liste assassiné bi, xaayimatu ixtiyaalaat bi mooy juróomi personne yi ngeen gis. Kenn ki njëkk mooy imaam Xaamini, kii sax yaakaar naa ñoo jum photo, waaye imaam Xumayni lay war doon, ndax kii yaakaar naa du Xaamini, imaam Xaamini lay war doon jublu xam naa, ak ma Abdul Malik Badruddin Ahonsi ak Cheikh Naim Xaasim ak Yahya Sinwar. Kay jur ba ne yaakaar naa fan lay war doon sax, waaye du Ismaël Xaani kay jur ba ne ci waa Iran la bokk de, ci kilifa Iran yi. Waaye ñii daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñii seen kaw daal. Waaw, baax na, ñaan Yàlla aar leen, sàmm leen ba mission bii nga xam ne mi ngi seen loxo ñu koy doxal, Yàlla defal leen ñu ndam lu rëy rëy ñoom ñii rek Sëriñ Saliou.
Waaw, sëñ Mbacke, xam nga maanaam Hezbollah yaakaar naa seen militaires yi benn ci deewagul, seen leader yi nag la ñu rey yu bari, mais yaakaar naa militaires yi moom ci boppam yaakaar naa benn première, gis naa démb ñu bind première shahid, démb laa gis ñu bind ko, xaw ma barki démb, yaakaar naa benn nit moo ci deegoon ci soldat yi ci kii bi. Léegi nag li ci des mooy leader yi ñuy visé, xam ne Israël moom bu dee ci terme soldat moom mënalu leen lu bari, ndax wala boog mënalagu leen lu bari, parce que lim essayé lépp daf ko daf dañ ko kii. Par contre moom la ñu rayal sax ay soldat. Démb waa Israël confirmé nañ ne am nañ 48 personnes yu blessé démb, 48 personnes yoo xam ne nii 30 yi ca frontière ak Liban la, ñu ne 18 yi ca Gaza la. Ñoom ci militairement ñi nga am jafe-jafe, waaye nag bu ci air défense yi desee moom, air ni ñu koy waxee, système attaque yi ñuy attaqué ak air kii yeeg yooyu di songu njiit yi, foofu moom fi lañ kii amaa. Li nga wax noonu nag ci mbirum espion moom, loolu moom damaa yaakaar ne dañ koo yeex a xam ci bi dañ ko wala boog ñu commencé koo bàyyi xel ci bi Nasrallah dee.
Waaye niñ leen infiltré pour man daa bëri sax. Man gouvernement Liban bi sax wóolu ma leen, gouvernement Liban bi sax wóolu ma ci kenn, ak ñi nekk ci biir kii tamit, parce que am na ñu wax tamit ne am na yenn rapport yu wax ne Khomeini Khamenei mais ca Iran, 2 fan avant Nasrallah di dee, daf ko wax ne ko: est-ce que doo jéem a ñëw Liban, doo jéem a ñëw Iran, parce que Hezbollah dañ ko infiltré tellement que Mossad dafa bëri ay agent ci biiram. Dégg naa wax na ko loolu 2 fan avant ñu koy rey, dégg naa ñu ne wax na ko loolu. Waaye lu si mën a am rek, agent Mossad yi ci biir na kii moom bari na loolu moom kenn mënu ko kii, te defe naa sax foofu lañ leen jekkoo dëggantaan dëggantaan. Mais amaa militaires yi nag moom nga xam ne da nga ñëw rek ay militaire lañ normal, ñoom yaakaar naa ña ngay taxaw ba léegi. Bu leader yi wàññeekoo ba wàññeekoo nag, danañ mujj duñ xamante fu ñuy taxaw moom. Waaw sëñ Bàcc, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Bon, vidéo boobu day kii rek mooy rapport boobu Mouhalim doon rapporté, fi mu ko doon waxee ci vidéo bi moo nekk noonu. Maanaam li mu wax ne rey nañ kii waroon a remplacer Nasrallah, partie boobu bi laa dagg ci vidéo bi rek dugal ko, muy waxe ne rey nañ 1000 terroriste ak Nasrallah ci la bokk, ak ki waroon a remplacer Nasrallah, ak ki waroon a remplacer ki waroon a remplacer Nasrallah, maanaam ñett ñoo ñëpp rey nañ leen daal la bëgg a wax. Waaw, xam naa wax ji nag moom wax na ko moom, mais libanais yi la doon waxal, xam naa pour décourager loolu wala kii, waaye dee sëñ boobu moom gisuma leen lu ko confirmer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maaleykum Saayda, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di sàkk ci waa kër gi yëpp, ñu ñaanal ñu tawfiix, ñu ngi ñaanal ñëpp tawfiix. Waaw, liñ dugal nii démb la xew ci xeex bi. Dañu wax ne Israël démb ñàkk nañ 47 soldaar, jundiyun wa daabit fi jaysil adwi. 30 soldaar yi ñu ngi ko ñàkk ci xeex bi ñu xeex seen diggante Hezbollah ci frontière bi. Yeneen 17 soldaar yi ñu ngi ko ñàkk fële ca Gaza seen diggante Hamas. Kon allahuma dammir sahayina wasalsil arda min tahti aqdaamihim ya Allah ya karim. Yàlla na Yàlla yokk yu mel nii. Sonal na nit ñi trop, waaye ñoom itam li nit ñi da mos daañ ko mos de, daañ ko mos de. Léegi nag xam nga seen diggante Iran comme ba léegi dara sotteegul, ndax Benyamin Netanyahu, ministre bi waroon a dem tey Amérique, dafa teg ay sarta, mu ne bu waxut ak Biden, Yoav Gallant du dem. Te Yoav Gallant balaa dem faaw dana saayin li ñu war a def Iran. Kon mu ngi mel ne Benyamin Netanyahu li mu bëgg mën a gut a nekk, parce que américain ni ñoom am na luñ soxla ci Benyamin Netanyahu loo xam ne Benyamin Netanyahu defagul ko balaa ñoo dal ci kaw Iran. Ñoom d'accord nañ mu fayu de, waaye ni mooy fayoo loolu ci lañ d'accord. Léegi nag ñu ne tey Biden dana wax ak Benyamin Netanyahu, xëy na bu ñu waxee daañ xam lan moo xew. Waaye daal ministre bi waroon dem tey moom, loolu moom Benyamin Netanyahu kañsal na ko, ndax daf ci def ñaari sarte yoo xam ne amaguñ. Kon xëy na bu waxee Biden tey daañ xam ndax ministre bi dana dem wala du ko jar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi nag soo xoolee al muqawama lubnaaniya badaat fi tarkiis ala Hayfa. Léegi Hizbullah ñoom dañ pare pour li ñoo def yëpp ñu jëmale ko biir Hayfa, dëkk boobu ñuy wax Hayfa, muy dëkk bu am solo ci Israël, ndax touristes yi dañ fay dem ba pare it dafa nekk place boo xam ne seen bagage yu bëri foofu lañ koy liggéey, dafa bëri factory. Ndax dañoo wax ne démb lu ëpp 100 missile dugg nañ biir Hayfa. Hayfa kese 100 missile Hizbullah sànni nañ ko. Waliman laa yudrik ahamiyatul madina, ñi nga xam ne xamuñ dëkk boobu solo gi mu am. Dëkk boobu dafa nekk dëkk boo xam ne lañ fay liggéey ci ngànnaay dafa bëri torop, te magasin yu bëri foofu lañ ne, taaxa ak harmonium. Léegi lu yàggul dara, buntu taskaay xibaar yi nga xam ne ñoo nekk Israël dañu wax ne mairie bi foofu dafa sàkku ci government Israël bi istiqaasa raisu baladi Hayfa wa talabahu igla masani kimawiya saarat taxta tahdid. Dafa wax government bi na leen maanaam factory bi nga xam ne moo nekk usine boobu nga xam ne mooy liggéey ngànnaay yu garaaw yooyu, fu mu nekk nii missile yaa ngi koy romb boor bu ne, te bu fa missile tàbbee rek musiba dana am, parce que la fa nekk maanaam bagage yooyu bu tàkkee ku ko nokki rek mën ngaa ñàkk sa bakkan. Bagage yu gara chemical yu garaaw ñoo nekk ci factory boobu. Léegi nag loolu la maire bi sàkku ci government bi pour ñu ñëw génne bagage yi fa ne yóbbu ko.
Lakinnahu lam yatalaqa raddan, waaye kenn tontuwut ko ba léegi depuis démb. Léegi nag ñu ne ama Israël xayaaraani killahuma mur, maanaam Israël moom ñaari mbir rek la mën a def te ñaari mbir yépp a métti. Mu commencé def li mairie bi wax, di roñ bagage yi yi nekk Hayfa foofu tadrijiyan ngir bañ musiba am, ndax usine boobu bu tàkkee ñu bëri foofu duñ fa mën a te nekk, ñu bëri duñ fa mën a nekk. Kon mu ngi mel ni te fu ne nii li mairie bi wax, su ko government bi waxee, kon day mel ni li Hizbullah bëgg am na ko. Najaxat fi taw si ruqaatu tahjir. Kon ñi doon bàyyi fi ñu dëkk da wuti feneen fi ñu dëkk dana yokk, ndax ñi ne woon ci frontière bi ñoom dem nañ ba léegi ñëw lu ëpp 300,000 bàyyi nañ seen kër yi dem, te Hayfa moo gën a sori, moo gën a sori frontière bi, te nit ñu bëree fa nekk. Léegi nag suñ commencé def li mairie bi wax, kon day mel ni li Hizbullah waxoon, kon day mel ni li Hizbullah waxoon mu ngi ñëw am. Beneen mbir mi, wa isa samata wastaqbala sawaariqul muqaawama, su fekkee nag government bi dafa ndégg faanaar loolu li mairie bi wax, génnewul bagage yooyu ba bomb dal fa, kon loolu day nekk beneen problème ci nit ñi, ndax place boobu dafa nekk amakin hassasa aw istidaad li kaarisa bashariya wa biiya fi Hayfa. Te su government bi deful loolu ba missile dal fa, nit ñi danañ loru, même environnement bi sax dana yàqu, ndax factory boobu bagage yu dangereux la fa gars yi di liggéey ci makal yu garaaw. Te ñaari mbir yooyu moo xaar nguur ak Israël gi: benn mu génne bagage yi, bu ko defee loolu la Hizbullah bëggoon; benn mu bàyyi fa bagage yi, su fa bomb dalee nit ñi dootuñ fa mën a ne, jaawa ji dana yàqu. Mu bu ko defee ñaari mbir yooyu moo ne ci kanam nguuru Israël gi, yépp a métti ci moom. Kon mu ngi mel ne xeex bi Israël nanguwul mu taxaw, waaye ni ci nit ñi da loroo moom it dana ko ci loroo, rawatina nag bu ñu commencé di bombarder factory yi nga xam ne ay chemical moo fa nekk. Te li Hizbullah nar ni su fekkee Israël dóor na Iran, lu mel noonu Iran dana ko def.